Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital si nuyoo boobu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, kàttanal ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ja Cheikhul Xadim, mu def sa lu kawe njortam. Ni ko noonu lañ koy nuyoo mbooleem xalif généraux ñi nga xam ne ñu ngi si réew mi ak mbooleem kilifa diine, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Tey yéen ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bi di Télé Dialibatu International, ñu ngi fii Touba war a dente koo xam ni yaakaar naa ni moom kenn dootu ko présenté si xasida yi, muy Serigne Bolle Mbaye Xasaayit. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi, ñu jox Serigne Bolle mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a xuus si waxtaan bi. Kon Serigne Bolle, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoulaye Sey, Abdoul Ahad Sey, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaare mboolem auditeurs yi Télé Jaalibatul Maraaxib fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di ñaan subhaanahu wa taala sunu nuyoo ak sunu ziyaar mu fekk leen ci jàmm, barkeb xasida yi. Di ziyaare mboolem ku koy seetaan rek, ñu ngi leen di ziyaare ñëpp rek. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoul Ahad.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Bolle Mbaye, jërëjëf si nuyoo bu am solo boobu. Waaye ni ñu ko baaxoo def si émission mbég mi, dañ lay joxaat kàddu gi nga defaat beneen nuyoo, nuyoo boo xam ni nuyoo xasaayid lay doon. Soo noppee ñu doog a xuus si waxtaan bi. Kon ñu bàyyi la nga barkeelu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا تنمي القدم. بركة الذي الوجود والقدم قد وجب له لنا تنمي القدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من قاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب له إلى كلية قاد الحجب. الحمد لله تعالى وحده كما له خمستي والوحدة. لمن له الخذة والإرادة والعلم مع آياته العبادة. لمن له الخضرة والإرادة والحلم مع آيات الإبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم مع آيات العبادة. لمن له سمع كما له البصر مع الكلام كل شيء ونزر. هو تعالى قادر مريد وعالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع بصير ومتكلم وجاد بقصور. لم ينو خط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي من العديد. رب الورى ليس له تماثل ولا ابتغار بل له مماثل. حمدي لباخ جل عن تعدد وعن توالد وأصل ودري. ملكنا لم ينوج أو كرا حت له وليس ينحو كرا. أحمد من جهل وموت وسمم لم تنوه وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينحيا له وني ملكم. إيجاد كل ممكن وتركا أجز لمن كفاك فضلا سركا. لا رب خير واد سواه قني له افتقر من عداه. رسولنا نبينا محمد عبد رسول السماء الصمد. أماه صدق بأمانات جسب لا بتبيخ إلينا عن كذب. يغود من خيانة وكلما أرم خدمتي لعاب قد ما. محمد بصر من له الخدم كرسلي مقدما ساخدم. محمد بصر من له الخدم كرسلي مقدما كن ساخدم. محمد بصر من له القدم كرسلي مقدما كن ساخدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Bolle Mbaye Xasaayid. Mel ni njàng mi am na solo lool si nuyoo bi. Wax dëgg fi Yàlla jàng ko ak yéen, ndax ñëpp xam nañ ni sonn nga lool ndax ci programme bu jóge, waaye ba la woowee dangaa ñëw amal ñu jotaay bi. Kon nag ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo tax nga koy def mu defal la lu kawe sa njort, barke Borom Tuubaa. Kon xam naa ni sëñ Bolle dañuy dugg si waxtaan bi rek. Xam naa ni buñ bëggoon a xam moom sëñ Bolle mooy kan si jaar-jaaram, loolu moom loolu ñu siy baaxee rek. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Abdul Ahad. Bolle Mbaye day ngi gane àdduna Touba Mbacké 1986, atum Sëriñ Basiru. Waaw, 1966, 1966 mooy tolloog atum Sëriñ Basiru. Ay ñaari waajuram, waajur mu góor Sëriñ Mbay Longoor, waajur bu jigéen soxna Mariama Silla. Sëriñ Mbay Longoor nag nekkoon ci taalibe Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké,
ci
tarbiyoo ko ca Tindodi ba ni Cheikh Moustapha wàcce ab liggéey, sëñ Cheikh jox ko barab bi nga xam ne ci lan denc Cheikh Mamadou Moustapha, mu jox ko mu féete di jàngale alxuraan di yare comme ni mu ko nekk woon tuddee ni jamono Cheikh Moustapha. Waaw, soxna Mariama Silla mooy suñu waajuru jigéen, ci leen jox ko. Biñ juddee ba am 7 at matee dal jàng alxuraan, lañ ko dañoo jox suñu waajur wu ñu wax Sëriñ Fallu Mbay, nekkan ci kër gi mu dalal ñu alxuraan. Bu toogee dal ab diir
Ci ndigalul Cheikh Ahmadou Mbacké mu joxe digal ñu dugg ci école Daaru Xudoos di jàng. Biñ fa jàngee ab diir 2 at lañu sun waajur jël yóbbu ñu Daaru Salaam Darma ci ku ñu wax Serigne Moustapha Sylla, fa leen jàngee alquran. Ñu ngi fi jóge ay 84 ñibbisi Tuuba. Bi ma ñibbisee di jàng xam-xam, gëstu wàllu diine, jàng xam-xam ba ay 87 la ñu sunu xalifa Serigne Moussa Mbaye jox ñu digal ñuy jàngale alquran. 87 ci lañ tàmbali njàngaloom alquran. Ci lañ nekk ba ay 90 ci lañ tàmbali di boole ko nab nabi ci xasida yi. Waaw, tey dara dugaluñu lu dul ak bëgg rek ak daa déglu mag ñi, seenum njàng neex ñu lool, ñu koy topp. Ne ba 90 daal, jamonoy wilaya bi muy doog a sosu ak benn daayira bi ñu Ahbab Mustafa, ci laa tàmbalee njàngum xasida. Waaw, 90 daal ci laa tàmbali njàngum xasida.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Bolle si tontu bu leer woowu nga xam ni mu mel ni wax nga ko sànq si atum 1990 si nga tàmbali njàngum xasaayit. Loolu kon xam naa ne dañuy dugg rek si njàngum xasaayit boobu nga wax. Ñu bëggoon a xam Sëriñ Bolle njàngum xasida boobu comme ni nga ko waxee doon déglu eeru mag ñi ñu neex la lool moo taxoon nga dugg si.
Waaw.
Waaye ndax Sëriñ Bolle moom ba muy doog a tàmbali si njàngum xasaayit bi kan la juróom def ko roykaayam, daan ko roy, daan jàng njàngam ba toll nii ñoo xam ni am na ñu xam ni am na air yoo xam say air la. Waaye njàng boobu daal leen bëggoon a xam fan la tàmbalee ak ban mag nga daan roy si njàng moomu.
Njàngum xasida bi ñu ngi ci njëkk a roy Serigne Joxaane, mooy daaj bi nga xam ne moom laa ubbee nii, muy barakatul ladi. Waaw, doon mag moo xam ne am njàngam dañoo yàgg neex lool, doon jàngkatu Serigne Bassirou. Waaw, dañ daa def waxtu nekk ñu koy teg ci daayira bi Ahbab Moussa, sëñ bi da ko daa teg ab bandam wakaana xaqan ak minanul baax. Ci la ma am njàngam, ci laa njëkk a roy ci njàngum xasida bay Joxaane.
Bay Joxaane.
Waaw, ginnaaw bi nag ci laa topp mag ñi, mel ne Serigne Moustapha Sy ak Serigne Mbacke Jaxate, mel ne Serigne Bay Diop. Waaw, mag mu ci dégg am njàngam rek mu tegu ci yoon rek dama koy roy. Dema dem ba suñ borom taw feexee nit ba na ko mag ma jànge woon dañ ci amaat suñ yeneen déggin, suñ déggin bopp. Waaw, boo déggee air bi rek da nga xam ne nii mag sàngam ci la jóge, waaye jaar na ci ku ko yeesal ba njàng moom gën a gën a. Waaw.
Kon daal su ma déggee sa wax mooy njàngum Sëriñ Bolle cosaan li si mag ñi la ko jëlee, dem ba yeneen tolluwaay dab ko si ñu koy tuddee air Sëriñ Bolle. Mooy air yi nga xam ni fu ñu ko jàngee ñu ne air Sëriñ Bolle la, waaye cosaan la dëgg si ñoom Sëriñ Moustapha Sy ak Sëriñ Joxaane yooyu la jógee.
Waaw, mel ne daaju sëñ Moussa Sy, mel ne ay yaa xayra dayfi nag, yaa mukrima dayfi, yaa shal busharaat, xeet yooyu ba ci xoqa bi, ñaari daaj yi nga xam ne yëpp sëñ Moussa Sy moo ko jàng. Ak lu mel ne Hamad Souleymane bi ci sëñ Moussa Sy la jóge, da ko daa daaj miimi ya ay jamono yi bu yàgg. Jam boobu xale laa, boobu jam ni si ñëpp laa. Boobaa gàmmu bu kuréel bi jëlee jës bi ñuy jël muxaddimaat ñuy jël ci moom miimi ya la daa jël. Ba agsee ba ci huwa imaamul mursalina maa wal anbiyaau yaqihim, foofu lay tàmbalee di koy dëbb ñu koy aw comme daaju Hamad Souleymane.
Waaw, daaj boobu ci laa ko jële.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Bolle. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bii di Télé Dialibatoul International, tey ñu ngoon fii Touba war a dañ teg sëriñ Bolle Mbaye, mu nekk suñu baay, suñu mag, suñu mbokkum taalibe boo xam ni moom doxinam dañuy soññ lool, dañuy soññ lool. Wax dëgg fi yàlla, buñ ko waxee émission bi dasee sawar lool, daañu koy may te dox si nag, ndax xam na ni ku gis sax xam ni dafa sonn lool, waaye daal moom kéemtaan la. Kon sëñ Bolle, si mbirum roy boobu lan lay laaj, ndax bëri na ñoo xam dañ naan sëñ Bolle mooy sama royukaay, ay tout tànk yu bari. Lu sa relation ñooñu noonu la demee?
Waaw, ñu may roy de wax dëgg yàlla bari na ci ñu ma xam, am na ci ñoo xam ne dama leen di gis nii ci image, ñu may roy bari na ci. Am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw fi waxtu wu nekk di ma leen di gën di soññi ci xaside yi.
Ndeysaan.
Waaw, bari na ci lool. Am na benn xale bu ñuy wax Modou Bolle, jàmbaaru lool, ak ku ñuy wax Abdoulaye. Ñu may roy ci lañ bokk, Abdoulaye.
Abdou Anne. Waaw, ndeysaan.
Ñu ci Abdou Latif foofu jàmbaaru lool.
Ndeysaan. Macha Allah, ndeysaan.
Bari na ci daal ñu bare bare, daanaka mënuma leen lim. Waaw, am na ci ñoo xam ne sax mësuma leen a gis, waaye damay gis seeni image ci ñuy jàng.
Moom dafa mel ni sax yematul si ñu lay roy, waaye kuréel yi day mel ni tamit njàngum suñu boole kuréelkat yi bëgg nañ ko loolu. Ba kuréel yi fi gën a xam jàng nañ seen sam njàng.
Waaw.
Am na image buñ si gis rek si Masrabu Shafi bi Sëñ Muntaxa di woote si résidence, ñu gis kuréel yi Hizbut Tarqiyyah di ko jàng, boobu yaa ngi teew.
Waaw.
Loolu moom lan la lay def boo gisee dem ba kuréel yi sax di jàng, ndax am na kuréel bu ñu naan kuréel Nourou Daari ni li samit na faal, ñoom jàng nañ sa alhamdulilah li jaasi bi jàng nañ ko ba mu àgg.
Waaw.
Nga xam ni yamatul rek si nit ñi lay rey, waaye kuréel yi sax ñu ngi commencé jël xasida gi di ko jàng, ku mel ne waa kuréel Tasawudu Subaan bu nekk Thiès, ñoom ñëpp jël nañ sam njàng di ko jàng. Loolu moom nan la lay def?
Waaw, kuréel yi de wax dëgg yàlla bari na ci, daanaka kuréel boo fi gis rek am na sun daaj ñu jël, te lépp ñu ngi ko royee ci Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoom daanaka ñoom daaj bu ñu jël ku ñu roy rek am na njàng ma tegu na ci yoon.
Ndeysaan.
Waaw, Hizbut Tarqiyyah ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ubbi yoon yi. Ndeke njàngum rajas lu ñu war a mën a kuréel la, ndax njàngum kuréel yi nga fi gis yépp ci rajas ci la tàmbalee.
Wér na.
Waaw, ay sëñ may bëgg sëñ may daajam yi yépp ci njàngum benn benn la ko daaj. Waaw, loolu daal moom ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Kuréel yi waxtu wu nekk dañ may woo, léeg-léeg benn kuréel woo ma jox ma ab daaj, ne ma dañ bëgg a daajal ñu daaj sangam, bu ko defee ma daaj ko.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan, ndeysaan.
Te sax daanaka ñi ma koy wax sax ñépp sax daanaka mënuma ko ni ma ko bëggee.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, bari na ñoo xam ne daaj yu bare bare ñu ngi ma koy, waaye xam jot gi ak kii gi rek,
Ndeysaan, ndeysaan. Wér na, wér na. Ndeysaan.
waaye ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Ba tax na fu nu tudde mag ñi, tudd seeni daaj, tudd fa suñuy daaj.
Waaw.
Waaw,
Wér na.
te lenn waral lu dul xeeñtu gun xeeñtu mag ñi topp seenum njàng rek moo tax.
Waaw, loolu moom dëgguma la sax, mais day fi am ñoo xam ni suñu waxtaan ñu dégg Baye Bolle dañ koy teg sa mag ñu njëkk ña, ndax bu day mel ni si ñoom sëñ Moustapha Sy, ñoom suñu joxaane, day mel ni ñoom bu déggee Baye Bolle dañuy jàpp ne Baye Bolle ñoom sa mag ñooñ la.
Waaw, bari na, am na kilifa gu mag ko nga xam ne benn bis ma siyaare ko fekk muy déglu daaj, ñu wax sëñ Thierno Kane, kilifa gu mag la woon, gasaan gi la nekk. Keroog ma ko siyaaree, ma njëkkee gis yow ndeke nii nga toll, ndeke say at nii la kii, moom jàppal ne ca mag ña la, ca mag ña la.
Ndeysaan.
Waaw,
Waaw, wér na, ndeysaan, ndeysaan. Ñu ngi lay ñaanal nga gën leen gudd fan, des bu baax a baax, ndax loolu moom tawféex la, tawféex bu wér a wér la.
amin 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 amin
Moom dañ lay tiitaroo, di la safoo daal, di la bëggee.
amin
Sam njàng tamit di dugg.
Waaye tamit am na loo xam ne ñu bari bëgg nañ koo xam, mooy njàngum Sëñ Bolle. Bala ñu laa joxaat kàddu ngay jàng, dañ see gis xarafu leer. Loolu moom, loolu da nga ko roywaat si mag ña, wala boog Sëñ Bolle daara ji mu nekk di jàngale moo waral njàngam day leer naa ñu daal si xaraf. Waaw, loolu moom loolu si mën a lii.
Waaw, njàng moom li ci jiitu mooy tudd xarf, nañ ko jéem a jàng xarfu ak it na ko borom binde nga jéem jéegi. Loolu moom lu ci ëpp it li ñu ci dimbale mooy jaar gi jaar ci daara, ak jàng tuuti ci majalis, xam maanaam baat yi. Xamuñu lépp sax, waaye danañ ci xam loo xam ne baat bu nekk nañ ko war a tudd, ndax loolu da ci am solo lool. Ndax li ñuy wax maxaarijul xuruuf dafa am solo lool ci njàng. Képp kuy jàng war nga góor góorlu bu baax a baax a baax ci xam xarf, jéem a góorgóorlu ci maxaarijul xuruuf, ndax baat bu nekk rek nga xam nañ koy tudde. Da loo ci soppi rek da ngay soppi jublu sëriñ bi. Waaw, xaj na sax ñàkk xam gi tax na doo ci am bàkkaar, waaye li gën moom mooy nga gëstu ko, def ci sa itte, sa kemt lay kàttan, ba baat bu nekk nan koy tudde ak sadd yi, lu mat a sadd nga sadd ko, lu mu saddwul nga bañ ko sadd. Waaw, wax na ne am na mag mu doon jàng midaadi wa aqlaami, bi mu agsi ba ci maadiya bil baaqi alladi xidmati ramma, mu ne maadiya bil baaqi alladi xidmati rama. Xam nga ramma ak rama bokkuñu.
Ak sàdd ba, sàdd ba la jàngul.
Ramma mooy yéwénal na xidmati sama liggéey.
Ndeysaan.
Boo ne rama, mu ne sànni na ko.
Est-ce que Ndeysaan.
sànni. Léeg-léeg da ngay gis kuy ñuy jàng lu mel ne xasida ilayka yaa xayral bariyati salaam. Am na ñoo xam anta alladi axrajtana min alzalaam, anta alladi axrajtana min alzalaam. Am na ñoo xam ne anta alladi axrajtana min assalaam, da nga cee jàng siin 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 tubaab. Te loolu boo ko defee rek soppi nga maanaam baat bi. Day wax yonent ko ne ko yow ki nga xam ne yaa ñu génn ci lëndëm, axrajtana min alzalaam, yaa ñu génn ci lëndëm. Boo ne axrajtana min assalaam, yaa ñu génn ci jàmm. Moom boobaa soppi nga maanaam baat, maanaam safaanu baat moom nga.
Wér na.
Boobaa bu ko dégg ci arabisant mën na cee wax te fekk ki ko jàng jottali ko moo ko jàngee, moo ko jàng.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf suñu boole. Mel ni ni nga ko waxee noonu noonu rek la demee, ndax mag bu baax day wax ni xasaay di moom ku koy jàng danga naan déglu leen ma wax leen, nettali leen waxu sëñ bi. Kon nag kuy nettali waxu sëñ bi, yaakaar naa ni war nga koo mën a waxee ne ko sëñ bi waxee. Waaw, kon loolu moom lu am solo la. Kon suñu boole, xam naa dañ lay joxaat kàddu gi rek nga barkeeluwaat, ndax gaa yi moom namm nañ sa njàng. Nga barkeeluwaat si xasida. Boo noppee ñu wéyal waxtaan bi. Xam naa sax li fi des du bari, waaye ñu bàyyi la nga jukki leen si xasaay yi rek, daal di koy baaxee ñi nga xam ne ñooy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi. Kon sëñ Bolle, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وأن أفارق ما أحببته واخترته ورضيته لي أبدا، وأن أتوجه إلى شيء لم تحبه ولم ترضه لي، وقد أعظتني من جميع ذلك.
وأن يتوجع إلي شيء لم تحبه ولم ترضه لي، وقد أعطني من جميع ذلك قبل عام هكسة في ربيع الأول. على المنتقى خير البرايا محمد سلاميك خلت يا إلهي بحمدي. على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك قلد يا إلهي بعمدي. على المنتقى خير البرايا محمدي سلاميك خلد يا إلهي بعمدي. أيا ماهيا من قبل حسس ما أساء بفضل وتكريم ومجد وشودد. مسايا كرامت حدها قبلي الملا وكلوا وماسوا الاتحاد كديددي. حدا بك ربي كل مرة محديا عليك صلاة الله يا خير مهتدي. كتابك لي كنز وجاه ورفعة، ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي. سلام الذي أعلاك يا خير منسل على خير مبعوث إلى الخلق مرشدي. شكرت عليك الله الشكر يزيدني، ومن بك ينعو السكر يا سكر يرصدي. فلاه الذي يتلوك يبقى مقلدا إلى الجنة العليا بغير تردد. يقيني يقيني تركك الدهر يا حدا، مها بك ربي دون رد تقددي. رباع الذي يتلوك ربح مبشر، ومن بك يبقي الفوز يا سكر يتعدي. بك الله أحتاني أمانا من الأذى لدى كل من يدعو وكل مبحدي. يقود لي الباقي بك السؤل آمنا، ومن بك يبقي النصر يا سكر ينشدي. علمت يقينا أنك الخير والهدى، ومن يبقي مجدا خالدا بك يمجدي. أروم بك الحاجات من خير منشل، ولي بك هادي قد قضى دون مفسدي. لغير انتهت دنيا وأخرى مضرة، كفاني بلا لغيا بك الله عسدي. لي الله يبدي الخيب مع ما أردت بك اليوم يا قرآن ربي وفي خدي. إذا رمت من ربي بك سؤلا نلت بك الله سفالي بقاء بأرغدي. ورثتك يا قرآن ربي بفضل عي، فمن لم يوافقني لخيري يطردي. ودادي لباق أنزل الذكر محكما على من به لم ينؤني ذو تمردي. لوجهك عني سل ربي مسلما على خير خلق الله طرا محمدي لوجهك عني سل ربي مسلما على خير خلق الله طرا محمدي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha allah, macha allah, Sëriñ Bolle, jërëjëf, jërëjëf si njàng mi am solo bi. Yal na suñu borom gën a wéral baat bi te yokk fan wi. Wax dëgg fa Yàlla, njàng mi neex na lool te wér na. Ñu koy liñ si jooy rek mooy gàtt gi, te xam nañ ni coono yi nga xam ne daj nga ko moo waral lii lépp. Waaye ñu ngi santaat bu baax a baax a baax si jotaay bi. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy Mbég mi si télé Dialibatoul International, tey ñu woon fii Touba tasante ki nga xam ne mooy Serigne Bolle Mbaye Xasaayid. Serigne Bolle, xam naa am na laaj boo xam ni bëggoon naa la koo laaj, mooy dañ lay faral di gis ajjuma bu jot ci buntu barabu ku tedd gi nga fay yëkkati xasaayid avant julli ajjuma gi. Loolu moom nan la dikkee si nga lu waral nga koy defi foofu nga xam ne mooy si jumaa ji?
Waaw, loolu tey Xaw naa am ay fan.
Bismillah, micro bi.
Ma jàppatuma ba kii, waaye war naa mat ëpp na daanaka daal, xam naa lee mu jege ëpp na 7 at daal. Waaw, balaa siyaare barab bi day ci àjjuma bi moo wala may julli. Benn bis nag ma romb Sëriñ Moustapha Boussa, Sëriñ Hamdi Boussa ñuy nodd ci jumaa ji, daan nodd bu mujj gi. Ñoom ni Sëriñ Abdou Khadir léegi doomam moo fa nekk léegi. Ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal.
Amin, amin.
Barke Seexul Xadiim.
Allahumma amin.
Ko rombee daal si am mu woo ma ne ma toogal ne nga jàng, nga yëkkati xasida. Ma tàmbali ko keroog bis booba laa ko tàmbali ba tey jii.
Ndeysaan, est-ce que
Saa yu ma nekkee ci dëkk bi gënuma dem fenn. Ajjuma ma warlul ko warlu goo xam ne dama ci jublu jàngal ku tedd
Ndeysaan, ndeysaan, ci
di ko ciy dëggee.
Ndeysaan.
Loolu rek lañ ci jublu ba jamono bii ñu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ajjuma ju ma fekk ci dëkk bi, tukkiwu ma dem fenn. Bu midi tegalee 30 minute, fa laay nekk ba keroog ñuy bëgg a nodd. Fa laay jàng ba keroog ñuy nodd, daf ko addi sëriñ bi.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, yal na ko sëriñ bi nangu te tasaare ko si mboolem jullit ñëpp, ndax loolu moom yaakaar naa ne jullit ñëpp nga koy defal, murit ñëpp nga koy defal rek. Yàlla nga ko yàgg a def, Yàlla nga ko yàgg a fekk foofu di ko jàngal. Dëgg Yàlla, loolu moom kawe na ma, ndax murit ñu bari gis nañ ko, waaye dana gis foofu njàng mi day yàllawe lool, ba pare neex lool. Kon xam naa ne Sëriñ Bolle, yaakaar naa ne li des si waxtu bi bariwul. Li ma lay dagaan rek mooy fi jamono toll nii moom, yan melokaan la jànkatu xasida war a yor ak yàqu-yàqu jamono fi mu toll nii?
Waaw, xanaa di dénk sama bopp, dénk jànkatu xasida yi, ñu gën a fonk liggéey bii di jàngum xasida, te it ñu def ko ngir jëmmi sëriñ bi, ñu koy jàng ngir jëmmi sëriñ bi. Te dañ xam ne fayu sëriñ bi de moo gën lépp, moo ëpp, moo gën a woom ci fayu kum man di doon, fayu sëriñ bi gën a woom. Bu ëllëgee bu la fayee rek,
Ndeysaan.
da nga xam ne yëmut ak fayu àdduna, te bañ cee dugal dara ci àdduna. Ndax borom kat ba mu koy def, dara yi àdduna taxutoon mu ko def. Da ko defan jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Warlul ko borob tagg boo xam ne dafa wax ne ab at mu jot warlu naa ko borob tagg. Waaw, ci tagg yooyu yi nga xam ne ci la ko tagg ba am ci lépp, ci la làq lépp. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la làq ndam yépp. Kon nag ñun ñi nga xam ne ni suñu borom daf ñu taw feexe ne ñu ko koy nettaleel rek, nan defar suñuy jëmm ba noppi. Jànkatu xasida na xam ne ay xasida moo nekk ci dënnam.
Cey.
War naa jombale boppam di dugg ci lenn wala muy gis di dugg ci lenn wala muy xool lenn wala muy jëf lenn lu dëppoowut ak ndigali sunu borom, waaw, ndigali sëriñ bi. Waaw, ndax jànkatu xasida fa nekk ambassadeuru sëriñ bi ci kaw suuf. Fexe ba foo nekk doo fa def lenn luñ lay xeebe wala ñu ci yàpp yoon. Waaw, te koy jàng te sëriñ bi rek tax. Waaw, te koy sellal te góorgóorlu ci njàngin wi ak li aju ci maxaarijul xuruuf, lépp nga góorgóorlu ci ba xam ci dara. Waaw, boo ko defee rek waxtu boo koy jàng ngay teewlu jëmmi sëriñ bi ci sa kanam. Waaw, boo ko defee rek maanaam dañ ci am ngërëmul sëriñ bi, te ngërëmul sëriñ bi nag mooy lépp. Waaw, ñu ñaan daal sunu borom gën ñoo saxal ci xasida yi te defar suñuy jikko.
Amiin amiin.
Ba ban méngoog jànkatu xasida.
Amiin amiin amiin.
Waaw, fexe ba bokk ci jànkati sëriñ bi rek.
Ndeysaan.
Waaw, sëriñ bi mu ay jànkatam moo leen di tànnal bopp. Waaw, man fexe ba bokk ci jànkatu xasida, buñ ko def ngir àdduna, buñ ko defal kenn ngir alal, ngir darajey àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, dañ koy defal ngir jëmmi sëriñ bi. Képp koo xam ne nii ci taalibe yi gis nañ ko mu ñor ko ci te bëgg xasida yi te jar ko defal ñu, moo gën defal ko koo xam ne nii àdduna ak li ci biiram yor na ko.
Ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Loolu nan koy moytu bu baax a baax a baax.
Wallaahi.
Nan koy def ngir sëriñ bi.
Wallaahi.
Waaw, nan xam li ñu yore mooy lan. Waaw, te xam ne xasi li gën lan yor muy xasida sëriñ bi.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, daa daay dégg sama bopp di ko dénk jànkatu xasida yëpp rek.
Ndeysaan ndeysaan. Macha Allah, jërëjëf jërëjëf suñu boole. Mu mel ni kàddu soññee bi am na solo lool. Moom li may faral di ñaan rek, li Sëriñ Tuubaa bëgg ak murid mel ko, yàlla nañ ko mel. Li nga wax tamit sànq, wax nga lu am solo, mooy xasida yi moom dafa jombe. Kon nag daray àdduna war see dugg. Waaw, moom moo xam yoral àdduna ak si biiram, waaye kuñ koy jàngal rek na yàlla képp tax. Loolu moom di yàlla mu nekk kàddu soññe boo xam ni yaakaar naa ni jamono laaj na ko lool. Waaw, jamono laaj na ko. Kon nag bu ñu déggee suñuy magu taalibe wax ñu lii, yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ yëngatu si xasida yi, war nañoo jël wax jooju def ko ngànnaay fu ñu jëm yóbbaale ko te di ko bàyyi xel. Kon suñu boole mu mel ni waxtu bi ñu joxoon dafa mel ni xam naa ni sax mën naa weesu naa ko, ñu ngi si tub bu baax a baax. Kon dañ lay jox kàddu gi nga daal di nga tëj kàddu gi rek, soo noppee ma tëj émission bi. Joxaat la nag nga doog a barkeel si xasida yi.
Ba ma ci door a barkeel.
Waaw, da nga koy tëj. Waaw, incha Allah, xam naa da nga koy tëj si booy sant wala gërëm wala am kàddu goo bëgg a jàllale, nga jàllale ko incha Allah bala maa tëj émission bi. Après joxaat la nag ngay doog a barkeel incha Allah. Bisimilah.
Xanaa di sant rek bu baax a baax a baax télé bii di télé Jaalibatul Maraaxib, di jël sant gi di ko teg ci loxo Sëñ Abdul Ahad. Ñun de wax dëgg mënoo woonu wax.
Dëgg la.
Liñ man mooy jàng rek. Jàng rek. Wax dëgg yàlla waxtu bi ma ko waxee xat na lool.
Wallaahi wallaahi ndeysaan.
Waaye dañoo jaayante rek ngir def ko ngir ittiwo gëkk it taalibe yi ittiwo. Waaw, waaye jot ki jamono xat na lool.
Ndeysaan ndeysaan.
Yéen itam ñu ngi leen di jégalu ci déplacement bi ngeen jóge fu sori ngir bëgg jël suñu jëmm ji ñuy yokkante ci xasida yi.
Déedéet, macha Allah. Ndeysaan ndeysaan. Wallaahi ndeysaan.
Waaw, ngir bégal ci doomu aadama yi nga xam ne ak taalibe yi nga xam ne dañuy dégg te mësuñu noo gis.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax, di sant sëriñ bi, ñaan sëriñ bi mu dolli ñu dimbale.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, gën ñu tënk ci xasida yi, dañ bañ koo booleeg dara.
Amiin amiin amiin.
Waaw, ñaan suñu borom daal Duñu gis lenn lu dul sëriñ bi.
Amiin. Amiin allahumma amiin.
Waaw, ñaan suñu borom seen télé bi fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla nekk fa suñu borom àggale ci barke Seexul Xadiim.
Amiin. Amiin. Ndeysaan. Amiin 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 amiin.
Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow it Serigne Bolle Mbaye Xasaayid, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee, jotaay bi xatoon na lool, waaye bi ñu la woowee yaakaar naa ni may nga ñu ko, te ñëpp xam nañ ni daanaka doo jug si programme bi. Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la bàyyeeg boroom xasaayid yi. Lépp loo xam ne jublu nga ko si rek, Yàlla nga si am lu kawe sa njort. Yàlla na fan wi gudd lool, kàttan gi yokk lool, baat bi wér, nga yàggal jàngal sëñ bi.
Amin, amin, amin,
Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
amin ya rabbal alamin. Amin,
Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen bi di Télé Dialibatoul International, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi, tey ñu woon fii Touba, dalaloon suñu baay, suñu jàngkat Serigne Bolle Mbaye Xasaayid si waxtaan wu am solo ak njàng mu macha Allah.
amin.
Kon xam naa ni dañuy wàcce foofu kàddu yi, waaye balaa boobu dañ koy jox moom mu tëj ko si xasaayid, ñu wax leen wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen yoon. Kon suñu Bolle, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ونصر على ناظم هذه القصيدة بركات قوله تبارك وتعالى: فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وقوله تعالى: بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Ndeysaan.
وقد شكر الله تعالى به. أذكر الله عسى الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي.
Ci
أذكر الله عسى الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي.
ci
أذكر الله عسى الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي. لم يمل كالكلي لخير إلهي، ولربي قول انتهى وسماعي.
ci
لم يلج في الفؤاد من ارتياب، في الذي الله خاد لي اجتماعي.
ci
عزب ذكر مالكي كل ساكن، ولغيري صب العدا بانقماعي. عدد الله من قلاني بعيدا لسوى جانبي بخير استماعي. تذكر الله للجنان حياتي
ci
بكتاب بدا بي لانتفاعي.
ci
علم الخلب أن خير البرايا جاءه الوحي بالأمين المتاعي.
ci
أحاديث النبي إنك حق لك ختينا بأمر متاعي. لك أنو بمرقمي ومدادي، لست أنفك بالرضا بتاعي. أنت خلي مع الكتاب وحبي، كنت لي بالختاع بعد الختاع. بك تنمو مسرتي لجنان شافيات بلا انتهاء وقتاع.
ndeysaan.
حربت من خير سناء لنحوي من خلوني من الورى بانقطاعي.
Ci ndeysaan.
عربت من خير سناء لنحوي من خلوني من الورى بانقطاعي.
Ndeysaan.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin. Adi Borom Tuuba, masha Allah.
أذكر الله باندفاعي بكتاب ساق الرداء باندفاعي أذكر الله الورى باندفاعي.